Ardo Gningue tey laay wax ci ay mbiram, tey laa ciy mujjee wax, defe naa. Waaw, defe naa, ndax rien n'est sûr.
On sait jamais.
On sait jamais.
Oui.
Donc faut pas être catégorique quand il s'agit de communication.
Absolument.
Donc defe naa.
Il ne faut jamais dire jamais.
Alaaji Ardo Gningue, wallahi azim, Serigne Moustapha Sy Al Amin.
Al Amin.
Billahi wallahi tallaahi laay waat, xale yi amuñu benn problème ak moom. Benn problème ak moom. La mu waxoon di waxi daaw sax, xale yi bësoon nañu seen xol.
Wallaahi, bàyyi mu sedd.
Bàyyi mu sedd. Ndax lan? Kaka wax la woon. Te wax jama waxoon Sonko sax, xale yi bësoon nañu seen xol, bàyyi mu sedd, jàll ci leneen. Est-ce que déggoon nga ko koy critiquer ak yooyu? Déedéet. Même wax ji li mu métti métti, parce que sax Sonko kilifa ak jàmbur la. Ñu bëgg ko que ñu bañ ko, Sonko kilifa ak jàmbur la. Bu nekkul kilifa ak jàmbur tamit, bàyyi jàmbur la. Bu dul bàyyi jàmbur, jëkkëru jàmbur la. Bu doon nit ku bon sax, citoyen la. Ami droit, ami devoir. Sëriñ bi toogoon na fi wax ko ab wax, mais ñëpp ñëpp fenataloon nañ wax ji. Jàll ci leneen. 2 ans yi dégg nga ko ci wax? Wallahi man de dégguma ko. Bi Jomaay faloo ba tey, dégg nga ku dellu ci wax jooju? Kenn déggu ko. Ndax lan? Xorma ni ñu koy waxee ñoom. Ndax lan? Fa mu bokk ak nit ñi di sóoraale it ne am na ñu bëgg Sonko ñu bare ñoo xamante ne ay tiijaan lañu.
Wallaahi.
Pape Gaye dégg naa ko muy wax démb, mu ne li ma wax bu doon sëriñu murit a ko wax, ma dal ci kawam. Waaye ku ma gis man ak murit gi ma doon, bu ma dalee ci kawam dañu naan murit mooy dal ci kaw tiijaan, te loolu amul ci réew mi. Xoolal wax jooju ni mu rafetee. Xoolal wax jooju ni mu civilisé. Xoolal wax jooju ni mu baaxee. Ba pare nag ne sëriñu murit bu ndaw bu ko defee ma dal ci kawam. Parce que ñoo bokk fi nu far wala ñoo bokk carte d'identité murit. Mais xale yi, sëriñ bi, sëriñ Moustapha Sy Al Amin, wallahi xorma moo tax xale yi dellusiwaatuñu ci wax ji. Bàyyi mu jàll. Am na ñu bare ñoo xamante ne ay taalibi sëriñ Moustapha Sy Al Amin lañ, mais Ousmane Sonko mooy seen njiit ci politique.
Dëgg la.
Te teewul xadara ba ñu bokk, yàgg nañu fee delluwaat, ndonte la diggante sëriñ Moustapha Sy Al Amin ak Sonko, wax jooju amoon na seen diggante. Waaye teewul xale ya des ci sëñ Moustapha mu seen wasila. Ba pare nañu sax sóoraale ñooñu. Ñi nga xamante ne sëriñ Moustapha mooy seen sëriñ, waaye Ousmane Sonko mooy seen guide ci mbirum politique.
Wallaahi.
Nañu sóoraale ñooñu ci wax ji.
Bëri na fi de.
Wax nañu sóoraale ñooñu, bëri nañu trop. Ils sont mal à l'aise, ils sont mal à l'aise. Te sëriñ bi war leen a dalal, Ousmane war leen a dalal. Li tax mu dalal leen mooy sëriñ bi nangu Ousmane li ko Yàlla may, Ousmane nangu li ko sëriñ bi may, te ku nekk yem ci domaine am. Jàmm na ñooy. Wala lii mënta am Sénégal?
Lu mën a nekk la de.
Lu mën a nekk la. Déglu ma, ma ñëw léegi pour wax la ne xale yi jàlloon nañ ci leneen, parce que 2 ans déggoo ko wax sëñ Moustapha Sy dara.
Déedéet.
Ardo Gningue, bàyyil ma wax la li Ardo def. Bijou, maa ngi lay yónnee benn vidéo, parce que tey laay soo ko tey laay wax, parce que man Ardo du ma moroomam, nawloowu ma ko. Non, barke alxuraan yaa ngi ree. Nawloowu ma ko, lijjantiwu ma ko, xaw ma ko. Man musuma gis Ardo Gningue sama àdduna. Xaw ma ko, mais su ma gisee ndaw lu mel ni man, peut-être sax mun naa maa ko mag. Waaye Ardo ni ma ko gisee noonu, kanamam googoog ba kanam googu moo mag Léopold Sédar Senghor. Te bon gi mu bon ak naafeq gi mu doon, xale du ko doon. Non, non, il faut nga doon màggetum koroj kocc pour mën a doon yenn yi. Déglu ma bu baax. Bijou, li ma lay jox tegal ma ko.
Ni nga ko téewee nii da jeexalee ko nii rek.
Naka?
Waaw bi, c'est bon.
C'est bon, waaw, vidéo ba yegsi na.
Voilà.
Xaaral, c'est bon, xaaral rek nga xool Ardo, comment Ardo est dangereux. Te di fowee sëñ Moustapha Sy Al Amin. Barke alxuraan, képp ku bëgg sëriñ Moustapha Sy Al Amin, dangaa war a gis Ardo. Ah, du ma fi def incitation à rien du tout. Waaye dangaa war a gis Ardo. Wallahi dóor ko mu mecc.
Waxtaan ak moom.
Parce que Ardo mu ngi fowee deru sëriñ bi pour ay problème boppam moom.
Bi, c'est bon.
Waaw.
Voilà, bu fekkee yemba nag def ma signe, allez-y, continuer fi nga nekk.
Ma ne Ardo mu barke alqur'aani karim lay wax. Mu ngi fowee deru sëriñ bi pour régler ay problème am moom. Ardo moo am problème ak waa Pastef, am problème ak Ousmane Sonko, bañ Ousmane Sonko.
Bëgg jaaree sëriñ bi, fowee turu sëriñ bi pour régler moom ay problème am.
Di profité situation bi.
Ragal na, ab buqat la, daw na génn réew mi di def combat par procuration. Jël deru sëriñ bi, bëgg jël deru sëriñ te ñiy ànd ak sëriñ bi nag nangu ko. Man looloo ma jaaxal.
Oui, bu baax su baaxee nem jëli ko.
Waaw, na ñëw duggal ko.
Bijou, c'est bon.
Duggal.
Ngeen baal ma, vraiment man dama am daal déception lool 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 lool. Xaw ma nag fu ma koy waxee. De toute façon moom fan yii ku may déglu nag ma baal rek, nag ma baal rek, ndax man yenn saa yi bu sama xol tàngee damay wax. Je l'ai toujours dit, je suis un dur à cuire. Du ma bàyyi, am na yoo xam mënuma koo bàyyi di ko seetaan noonu. Soo mënul da ngay bàyyi jox ki mën. Ah, ña neexoon gan daal ñu nga ca Maroc. Ngeen baal ma, vraiment man dama am daal déception lool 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 lool. Xaw ma nag fu ma koy waxee. De toute façon moom fan yii ku may déglu nag ma baal.
Vidéo bii ma dugal, xam nga ñaata seconde la def? 43 secondes.
43 secondes, oui.
Ardo jël vidéo bi, dagg vidéo bi, dugal ko. Bu ko dugaloon rek yem ci, nga ne Ardo daa jël vidéo bi dugal. Barke Alquran, Ardo yemu ci. Xam nga lu mu bind titre ba?
Oui.
La colère noire de Serigne Moustapha Sy ibn Serigne Abdou Aziz Sy Al Amin. Déglu nga? Qui exprime sa profonde déception à l'égard du nouveau gouvernement du Sénégal.
Maanaam li sëñ bi wax yëpp moom 40 secondes yi ñoo.
43 secondes yi la jël ba pare titre ko. Xam nga bu ko dugaloon noonu nga ne sax peut-être dafa juum. Boole ci titre, Ardo moo ne Serigne Moustapha Sy Al Amin dafa mere gouvernement bi bay bëgg a dee. Ardo wax lii. Kon képp ku fi génn naan sëriñ bi waxutoon ak gouvernement bi, te Ardo nekk seen biir, waxuleen ak Ardo. Kon ay duma bugguma wax leneen.
Daa mel ni lu jig njaag moom mooy njaag.
Lu jig njaag te Ardo nag muy seen biir, looloo ma jaaxal.
Ba pare njëkk signé pétition bi.
Ba pare njëkk signé pétition bi. Mais soyons logiques. Ardo moo jël lii xaw ma lan travestir ay waxi, parce que sëriñ kii nu mu tuddati, Imaam Khalifa Ababacar Ndiaye. Man bi ma demee def ak moom émission vendredi passé laa xam ne sëriñ bi waxi gànket la doon wax. Ab yoon bu yàqu ak barbelé yu ñu tas.
Yu ñu tas, waay.
Ak yooyu mu ne loolu naqari na ko, te ku ñu yàq sa alal nag sa xol métti.
Ah, wax dëgg yàlla.
313 bii bu ñu ñëwoon fekk ñu saccagé ko. Alaaji ñu ne sunu xol mer na.
Wallaahi.
Mais Ardo jël vidéo sëriñ bi, génnee ko ci contexte am, dugal ko ne sëriñ bi waxut ak waa gànket, waxut ak tali bi, waxut ak dara. Sëriñ bi dafa attaqué gouvernement bi, ne la colère noire. Lu jig njaag Ardooy njaag, mais Ardo ngi seen biir. Looloo ma jaaxal man. Looloo ma gën a jaaxal ci sëriñ Moustapha Sy, mbiru sëriñ Moustapha Sy. Naka la ñu nangoo? Parce que Ardo mënu leen manipuler. Nanu waxante dëgg.
Mënta nekk moom.
Alaaji, disons-nous la vérité.
Mënta nekk de.
Ña fa toogoon keroog di def conférence de presse, ay soxna Fat Sy ak ñooñee, Ardo mënu leen manipuler.
Ay intellectuel lañ de moom.
Ay intellectuel lañ, dem nañu daara, jàng nañu, xam nañu. Ardo jël fenal sëriñ bi. Fenal sëriñ bi. Manipuler ñu bare ci xale yi, parce que ba ñu gisee vidéo bi, defuñu ko man wala man amuñu chance bi ma am toog ak kenn mu ne ma sëriñ bi waxutoon sax ak lii. Lële la doon wax.
Leneen la doon wax.
Yeneen wax nag ay waxi daawaati jéeg. Ku mu neex ne Vito xanaa déggoo li sëriñ bi mosoon a wax. Loolu intéressé wuñu, parce que ku nettali xuloo day indi xuloo. Nettali xuloo day indi xuloo. Donc man la xewoon neewuma ci. Mais li nekk actualité tey jii nii, ki ko waral, ki ko sooke, mu ngi seen biir toog signé pétition bi. Mais nañu waxante dëgg. Bu ngeen amee ku ngeen di defaral bagage, Ardo Gningue la. Ardo tooñ sëriñ bi, sëriñ Moustapha Sy Al Amin. Bu amee ku ko tooñ tey jii nii, Ardo Gningue la tudd.
Li yey dëgg. Mais Ardo Gningue mi tooñ sëriñ bi nag daf ma jaaxal, mi ngi signé lettre de pétition. Te dégguma kenn ci ñoom kuy wax tudd turu Ardo Gningue. Léegi nit bu tooñee sëriñ bi, mën nañu koo làq ñun ci suñu biir sax, tooñkat bi mën nañoo ànd ak moom dal ci ñeneen. Lan moo tax?
Mënta nekk moom.
Mënta ne nag. Corriger Ardo Gningue. Parce que Ardo, c'est lui qui est à l'origine de tout ce qui se passe aujourd'hui. Moom moo nekk di utiliser turu Serigne Moustapha Sy Al Amin pour ses intérêts personnels. Man, comment on peut être aussi cynique nag, aussi naafeq ci xale bu ndaw? Yéem na ma. Waaw, yéemu naa ci Ardo Gningue. Osé ñëw toog, osé signer ay pétition naan les jeunes de Tivaouane. Jeune u Tivaouane dina mel ni yow Ardo Gningue? Non, non, mënta ne. Jeune u Tivaouane du daw. Alaaji Malick Sy yorul ci xadaraam kuy daw, ay moroomu góoram amul. Tiijaan du daw. Nanu waxante dëgg. Tiijaan, xam nga lu tax du daw? Du tooñ.
Xamuñu ko sax.
Xamuñu tooñ. Ndax munoo sañse, sol lu rafet, xeeñ lu neex, yor sa kur, yor sa bone di tooñ. Tooñ ba daw, tooñ ba daw. Ñu ne yow Tiijaan nga. Tiijaan dina tooñ? Bokk ci les jeunes de Tivaouane. Yow yaa ngi tilimal deru les jeunes de Tivaouane. Parce que kuy tooñ du nekk ci diggu biir les jeunes de Tivaouane. Munoo am naasiri làq bi làq ba pare di tooñ. Mënta ne. Munoo wird salaatul fatiha ba pare di tooñ. Mënta ne.
Mënta nekk moom.
Coow lii nag, ku bëgg mu continuer nii, yéen a bëgg mu continuer nii. Yéen a bëgg coow li continuer nii parce que Ardo est en train de vous manipuler. Je vois des politiciens ñoo xam ne seen yoon mënuñ sax salaatul fatiha.
Wallaahi dëgg.
Barke alxuraani karim. Boo ne leen taril fa, Ardo mënul sax salaatul fatiha. Boo ko ne tari ko, mënu ko. Parce que boo mënoon salaatul fatiha, di nga jomb wax lu bon ci sa day, di nga jomb daw sa moroomu góor. Parce que Cheikh doo ànd ak moom di daw. Daw weqej daw. Ab yambar ne ab tiijaan nga. Alaaj Malick Si dina njaboote kuy daw. Serigne Touba dina njaboote kuy daw. Parce que la tax duñu njaboote kuy daw mooy seen njaboot kuy tooñ bokku ci. Ndax jàngale wuñu tooñ, xamuñu ko.
Wallaahi dëgg la.
Coow li nag, li tax ñii di ci profité naan les révolte des Tidianes ak nangam, leneen la. Xam nga lan la? Ousmane Sonko moo leen ñor. Parce que seet nañu Ousmane, xamuñu fu ñu ko jaaree. Bu ñu amee bunt pour jaar ko fa, jaar ko fa, mais tuuti ngeen pour yàqal Ousmane, tuuti ngeen ci. Ka ngeen war a yar mu ngi ci seen biir, muy Ardo Gningue. Man nag, li tax ñooñu toogoon ci conférence de presse bi, li tax kilifa yi di wax te kenn waxu ci ak Ardo Gningue, man jaaxal na ma. Parce que soit da ngeen am leneen muy seen objectif, soit da ngeen bëgg a défendre sëñ bi. Sëriñ bi, bu ngeen ko bëggee défendre, ka ko tooñ mu ngi ci seen biir. Ki jël ay waxam travestir ko mu ngi ci seen biir. Ki jël ay waxam sortir ko de son contexte mu ngi ci seen biir. Ki jël titre ne sëriñ bi dafa attaquer frontalement le gouvernement, bàyyi waxi gànket, bàyyi waxi yoon bu yàqu, bàyyi waxi barbelé yi, bàyyi waxi loolu yëpp, mu ngi ci seen biir, signé na pétition bi. Kookoo tooñ sëriñ bi.
Moo indi coow li de moom.
Kookoo indi coow li. Kookoo wax waxi sëriñ bi te Ardo Gningue la tudd te mu ngi ci seen biir. Bu ngeen amee ku ngeen di yar, yar leen Ardo. Waaw, bu ngeen amee ku ngeen di sifaay, sifaay leen Ardo. Waaw, parce que Ardo moom moo nekk di leen fowe. Ardo nekk di leen utiliser pour ses combats personnels. Il a des problèmes ak waa Pastef, il a des problèmes avec Ousmane Sonko, te lii mi ngi ko dugal, alaaji, le 22 janvier.
Le 22 janvier.
Post baa ngi nii, maa ngi ko tiim. Boo demee Facebook gu Ardo, Serigne Moustapha Sy, barke Alqurani Karim Al Amin, bu nekkee am na ku ko jege, na dugg ci. Bu nekkee am na ku ko jege ku may seetaan fu mu toll nii, na jël téléphone am dem ba ci Serigne Moustapha Sy Al Amin, ubbi
page Ardo.
Page u Ardo le 22 janvier, publication bi Ardo def. Bu dee fenkat la, dawkat la, mën na koo supprimer. Dem na ko: sëriñ bi, est-ce que yow yaa wax lii? Est-ce que yow yaa sant Ardo mu titré la "La colère noire de Serigne Moustapha Sy ibn Serigne Abdou Aziz Sy Al Amin qui exprime sa profonde déception à l'égard du nouveau gouvernement du Sénégal"? Est-ce que yow yaa sant Ardo lii? Bu laajtee kuy Ardo, ndax leer na mën a xamu ko peut-être, nañu ne ko ne Ardo bokk na si ñi signé pétition bi nga xamante ne moo nekk lii kaas te moom moo sooke lii. Jërëjëf Alaaji Abdoulaye Sylla.
Très bien, jërëjëf Gaye, merci beaucoup, jaajëfal la bu baax a baax.
Bon.
Non, kii naa fekk la, waaye man mosuma gis naa fekk bu mel ne Ardo Gningue.
Wallaahi, dëgg la.
Xëy nag, non non non, yàlla nañu yàlla suturaal, alaaji. Alaaji, ndaw mu ne na uti métier. Te moytu métier activiste yi. Ndaw mu fi ne, yaa xam amagoo 35 ans comme ñun ñii ñëpp. Demal nga uti métier. Bu dee jàng nga, demal nga continuer sa jàng.
Sa jàngoro yi.
Bu dee bac nga am, demal nga inscrire ci école de formation yi, nga am formation. Activiste du métier, déedéet. Activiste kay mooy quelqu'un qui s'active sur quelque chose. Da ngay nekk journaliste et activiste, wala nga nekk politicien, je sais pas, politicien sax du métier. Wala nga nekk, je sais pas man, plombier et activiste, wala nga nekk technicien en géochimie wala dara et activiste. Waaye ñu ne yow lan nga? Activiste kese. Lan mooy sa métier? Wër ci télé yi di fen. Ndaw mu ne na ko métier. Ndaw mu ne na ko moytu. Ndaw mu ne na ko moytu, parce que kat àdduna bi dundeewuñu fi suuf. Suuf si bare na trop, waaye kenn du ko lekk. Kenn du def ceebu suuf. Ceeb da nga koy liggéeyi, jën da nga koy liggéeyi, roof gi ñuy roof ci jën da nga koy liggéeyi. Bu dee bëgg ngaa dund ni nit ñi nag, bëgg a sol yére ni nit ñi, bëgg a dëkk ci kër yi ni nit ñi, bëgg a takk jabar ni nit ñi, bëgg a ami oto ni nit ñi, te bëggoo liggéey, moo lay dugal ci yii ñoom Ardo ñii ne wër ay télé di fen rek. Doo journaliste, doo comédien, doo homme de média, doo communicant. Looy def ci télé di wax? Bu ñu waxee nga ne man activiste la. Activiste sans métier. Lan mooy seen métier yi? Lan, c'est quoi vos métiers? Quelles sont vos qualifications? Lan mooy seeni diplôme? Dara amu leen ko comme diplôme. Ñëw toog ci télé yi di wax rek, des journalistes irresponsables di leen tendre micro, ngeen di wax waxi dof. Voilà, jàllal balaa may énervé. Bu la neexee ñu yemale fii émission bi, parce que man sonn naa sama.
Mais clim bi ngi tàkk.
Je suis malade, mais je suis malade, booy.
Mais clim bi ngi tàkk, man
Tu vois, même ma voix est cassée.
Clim baa ngi tàkk, mais yaa ngi ñax.
Waaw, dama énervé parce que Serigne Touba, parce que ñii, xam nga lan la problème bi mooy. Li ñu bëgg a def du ñu ko réussir, c'est pas possible.
Mënta nekk moom.
Mënta ne.
Déedéet.
Du ñu taal réew mi, ñoom ñooy tàkk ñoom ñëpp ba jeex. Ñu tëj leen ci kaso yi, ay doomi gor ñu leen di diri di leen. Mais bu ñu la convoqué, nañ la convoqué ci li ko jar. Nit ñi tàccu la.
Surtout.
Barke alxuraan. Sénégal rek, sénégalais ak a bëgg jàmbaar.
Wallaahi.
Alaaji, man à part mag ñi, ci 2 ans yi wala 5 ans yi, dama fi gis ñaari exemple yoo xamante ne dafa ma biral ne sénégalais nit ku positif la, nit ku bëgg jàmbaar la. Li ñuy wax naan sénégalais dafa bon, dafa soxor, ay fen la, du dëgg. Nañ ma baal ci kàddu gi, du benn dëkk. Sénégalais ku bëgg nit ku baax la, ku bëgg jàmbaar la, ku bëgg kuy liggéey la, ku bëgg kuy bañ la. Waaw, nit ñi bëgg a gëmloo ne Sénégal dafa soxor, dafa bon, ñi ne ci réseau yi ñoo bon, soxor. Bëgg a gëmloo nit ñi ne ñëpp noonu la ñu mel, du dëgg. Exemple njàmbaar dama ko gis ci Ousmane Sonko. Te 5 ans yii la de. 5 ans yi Ousmane ba mu yëkkatee ñu bëgg koo lor, sénégalais yi est-ce que taxaw nañu seetaan ko? Déedéet. Beneen barki Dembo Njaay la, Pape Thiaw, dama ko gisaat. Ba Pape defee acte de njàmbaar, est-ce que gis nga sénégalais bu ko xalab? Amut. Ñëpp a taxaw soutenir Pape. Gis nañu son message hier. Mais bu dee réew mu toll noonu ñuy joxe nit di wane ni ñu bëggee nit di wane ab njàmbaaram. Kooku boo defee ak njàmbaar ba ñu woo la ci kaso yi wala woo la, ak ndam nga, doo gàcce. Booy dem, nit ñi dañu lay gunge, les gens sont fiers de toi. Bu ñu la tëjoon 150 ans ci kaso bi sax, les gens ils sont fiers de toi. Fii même kilifa diine yi am na ñoo xamante ne bu ñuy nettali seen jaar-jaar, nekk en détention da cee bokk. Kaso bokk na seen jaar-jaar. Tëj nañu leen, malmené nañu leen. Mais teewul acte de njàmbaar la. Parce que ko sénégalais dafa bëgg njàmbaar. Waaye ne fii ci réew mi di tooñ, di daw, di làqatu, bu ñuy wax ngay fen, di jaay mën a manipuler, te alors que ne nit ñi ba ñuy manipuler juddoogoo. Waaye yow dañoo manipuler ñun ba réer. Ñun suñu grand yi lu ne manipuler nañ ñu ko. Alaaji, waxuñu fi, grand yi waxuñu fi woon fii.
Sénégal du mës a gagné Coupe du monde parce que danoo fekkoon xaw ma ban ñi ni paa yi di wasifa, ñu dóor leen bal, xaw ma. Paa ba jàpp bal ba xotti ko. Ne xaw ma lan ak lan ak lan.
Coupe d'Afrique loolu yàgg nañu ko. Grand yi kay lu nekk wax nañu ko.
Grand yi waxuñu woon fii booy dox ci mbedd bi benn fasu benn tànk xaw ma.
Godis moo lay dàq. Yàgg nañu ko wax.
Ñun ñu manipuler, ñun suñu àdduna yëpp manipulation la. Ñun dañ ñoo manipuler, moo tax mënuñoo avancer. Dañ ñoo manipuler Kaarang. Paa yi jamono dañ fa nekkee, paa yi kenn amul doole pour tabax étage, dañ ñu ne woon suufu Kaarang am étage.
Ñun ñi daga na waxoon nañu loolu ni ba booy taxaw ba premier nga yem, doo yéegaat. Suuf si
Ndeke paa yi amutoon lu ñu tabax. Xoolal bi ñu dëkk feneen ñëwee di ñëw di tabax ay kër, ay tabax ay deux étages, ay yooyu. Ñun ñu dëkk Kaarang dañ ñu ne woon suufu Kaarang si àttanul ay étages.
Caaxaan rek.
Noonu lu ne.
Grand yi lu nekk waxoon na.
Ñun ñu judd ci manipulation.
Grand yi doy war.
Judd ci manipulation, ngeen ne di ngeen ñu manipuler. Yéenay manipuler bay daw di làqu. Yéenay manipuler ba dugg ci kaso. Yéenay manipuler ba nangam, mais réew mi du ngeen ko taal. Bu ngeen ko bëggee taal, ñu taal leen.
Très bien.
Jërëjëf.
Jërëjëf Gaye.
Ñun nag xeexuñu nag, je précise. Xeexuma. Man daal damay wax artu. Parce que man damaa rafet, du ma xeex. Alaaji na leer. Damaa rafet, du ma xeex.
Xeexoo, xuloo.
Xeexuma non, dinaa xuloo. Waaye xeex moom du ma xeex parce que damaa rafet. Fii la ñuy jël comme xam na ne man damaa rafet. Ñu bugg maa xoos, yaa ma gën a xam ba sama rafet bi dem, waaye man dama taaru te man du ma, man xeexuma, man dama civilisé.